Juumloo benn yoon. Cas bi boo bëggee nga ñëw ñu traité ko, live lañ koy def, man ak yow, nga may jël di wax, may wax di la delloo. Dama koo fekk copain moom baax baax dama ma jël ko di ko aj ba ci kaw, di ko tël ci suuf, di ko bogo joole lu neex. Yow nga ni sa aana daa saf, yow sa aana saful dërëm. Aana yi safi kenn du ko jumboo, kenn du ko poobar, loolu judduwaale la. Màgget mu dem koobatu ju ba ay weenam ruy daanu, mu defar jiwaat ko. Koobatoo koobatu ba yow say toogukaay baaxul. Nga ne yow kan ngay xas? Man mii nga xam ne naturel, man fu may dundee sant. Dama ni la nga nekk nit doo day pasi doo puubu. Dama ni la nga nekk nit doo day pasi doo puubu mbaam. Nit nga neexal sa bopp nit. Kaa bi bu ma si duggee léegi mu jeex, ndax sa dossier dama ko téye nii toog ci, damaa bëggul mu ñaaw nag. Sa dossier Almadi, kër ga nga dëkkoon tuxu fa, wàcc fa ay xajaki ay gàllaa bopp, xajaki ay gàllaaja gi photo lépp ngeeg man. Sa dossier boobu tubaab ba moom kër ga may ko doomam, dossier boobu lépp ak sama digg loxo régleel. Yoruloo fi dërëm, sa làmmiñ ngay mottalu ko ak sénégalais yi nga mën a ndax nga xamante ne ñoom am am da leen a tiital, koppar da leen a tiital, xàmmeew ñu ko am ak ku amul. Yow nag bu la neexee xoolal moomal àdduna bi, moo lépp moomal lépp. Ngay jël sa Range Rover ba may yéeg sama taxi ba sama kalandoo, fu ñu dajee ma lay ñaf ñafee, du mas sa moroom. Guerre bi nag mu ngi doog a commencé, kaa bi nañ ci ñëw ma xool kaa bi sax léegi na neex. Tubaarkàlla macha Allah, aw ma dara nag.
D'accord.
Ndax du ma wër di duul.
Dégg nga wax yi nga xamante ni Rango wax na ko Nabou Dash. Waaw, yow noo ko jàngatee? Nga ni dañ ko déggoo.
Non, ñoom dañ ko déggoo quoi. Waaye xam nga tey sooy seet, wax dëgg Yàlla, xam nga wax si ko am ay ndi, xam nga wax si ko am ay ndijaay fii ci réew mi dafa xaw a metti. Am na wala am? Mais nit am na nooy bokkee ci famille. Mun ngaa wax ba génn ca. Te ñoom dañoo wax ba génn seen famille quoi. Imagineel kuy toog ci internet di wax ni man kat dama daan jaay sama bopp wala man nangam laa. Neexatoo.
Waaw.
Man di wane ni yow da ngaa neex. Waxat.
Waaw.
Xam nga kooku moom doo ko jàppe comme nit. Ba pare tey wax dëgg Yàlla, buñ doon lim fi ñu jaar ba nit ñi xam leen, li tax nit ñi xam leen.
Rango ak Nabou Dash.
Ñaar jigéen yëpp.
Waaw.
Bu fi ñu jaar ba nit ñi xam leen. Boo ko nettali woon seeni sët du leen neex. Xoola lettre bi sa lettre.
Waaw.
Bala ngaa xam baax na wala baaxul, ñu jàngal ko sa doom mbaa sa sët. Ñoom est-ce que ñime nga seeni sët toog ak seeni doom nga dem wax liñ doon def ñoom, wax ko ñooñ?
Déedéet.
Ah, kon kay ñooyam ñoo ko déggoo.
Mais wax ci ñaaw ji jimboor yi ngay dégg. Ay maa la gën a neex ak sa ana lii ak sa lële.
Mais xoola.
Waaw.
Abdou, ma wala dara.
Waaw.
Damay bañ a wax. Xoola, képp koo fi gis muy wax yenn wax yi.
Waaw.
Diggante Sénégal ba Gambie, amu fi maam, amu fi juróom-ñaari maam.
Ah bon?
Waaye
Wax ji ñaaw bi ñuy waxante ku ci.
Li ñuy waxante nii.
Waaw.
Gambien pire ñemewu koo wax, sénégalais pire ñemewu koo wax. Koo gis muy def nii, demal gëstu, amu fi juróom-ñaari maam, amu ko Gambie, amu ko Sénégal.
Neen lu mu nangu faram looloo ko metti.
Dégguloo, xoola, déglul fii nag balaa ñoo dem ci far yi.
D'accord.
Dama ni ñii xuloo nii di wax yu ñaaw yi, Ku ko ci defati, boo limee juróom-ñaari maamam, amu ko Sénégal, amu ko Gambie.
Waaw. Yu ñaaw yi. Ndax lan?
Non, xam nga tey tubaab bi bi muy ñëw fii, dafa àndoon ak ay nit yoo xam ne ñoo ko daan jàppal nit ñi ñuy yóbbu. Boo demee Gambie, am na ñoo xam ne ñun Gambien danaan leen ñag, ay ñag, kii sama ñag la.
Kii sama
Xam nga ñun tamit Sénégal di wax ni kii sama ñag la. Xoola sama tubaab bi, sama ñag bi, sénégalais moo koy wax ak gambien. Ñoom ñoo am ñëpp, kenn amu leen.
Dëgg la.
Gisoo, ñoom ñoo am nit yi. Gisoo bu tubaab Séné gambien àndoon ak tubaab, nga ne ko kii kan la, mu ne kii suma tubaab la. Boo ànd ak sénégalais mu ànd ak tubaab, mu ne la kii sama tubaab la, kii sama ñag la. Léegi ñu daan jàpp suñu maam yi, ñuy yóbbu.
Ñu yóbbu.
Léegi nag tubaab bu ñu musaan jàpp ba ngoon, tubaab bi dafa leen daan ñagal fële. Ñag mooy day def benn affaire Teg leen fa ba subawaat pour ñu dàq ji indi.
teg leen.
Léegi nag comme dañ leen daan ñagal, si lañ leen tuddee ñag. Loolu moo fi indi ñag.
D'accord.
Sénégal ak Gambie di wax ñag. Bi ñuy dem nag dañ fee bàyyi ñooñu.
Ñooñu ñu fi bàyyi nag. Seen raas mooy ñenn ñi rek. Du ma cité quoi. Mais ku fi am juróom-ñaari maam du wax lii.
Mais wax ji ñaano ah. Vraiment.
Dégguloo ma Abdou Khoudia.
Ay jigéen.
Sa yow mii xam nga, xam naa ne am nga fi juróom-ñaari maam.
Waaw.
Sañoo ko def. Man kay li ma la wax nii téere la, mënuma tekki lépp.
Waaw.
Mais Sénégal laa wax, Sénégal gii ñu dëkk. Ba Gambia. Du dëgg. Ku am Gambia juróom-ñaari maam, ku am Sénégal juróom-ñaari maam, sañoo def lii.
Sañoo wax wax ji.
Déet, waaw, léegi ñuy wax kay, ñuy wax nii ngay teg nii. Demal wëral ma seeni ndijaay. Wëral ma seen ndijaay rek yow.
Ci biir réew mi.
Waaw.
Teena waar de.
Kan mooy seen ndijaay? Dama wër seen ndijaay. Waxal. Ma ni yaa ngi may dégg wala déggoo?
Maa lay dégg bu baax.
Ma ni ñiy wax wax yu salte yii.
Waaw.
Ngir Yàlla, buñ fi dajawaatee li indil ma seen ndijaay. Duñ dëkk Sénégal, duñ dëkk Gambie de.
Moo tax ñu ñemee di wax lii.
Dégguloo ma. Foo amul ndijaay kay sa waay lu la neex wax. Man kay boo bis boo fi indee ke ci ñoom ñi nga jàpp ni ñiy wax nii. Seeni ndijaay nekk sénégalais wala gambien. Wallahi xoola. Yoreel naa la dara. Sama portable bu may wuyoo dama la koy jox. Man maa la ko wax. Ku xam seen ndijaay rek bindal ma ko ci commentaire yi. Te que yéen doo leen comprendre quoi. Xam nga.
Mais déggoo bi kay moo ma jaaxal.
Ah?
Déggoo bi nga wax nii moo ma jaaxal, dañoo déggoo.
Déggoo seeta, waxuma la danoo déggoo ñëw di wax de.
Ok.
Ñi bokk tee nay laxasoo goj. Bu ma demee ba xam ni neexle woo ki nga ki la daan yore di la tël, maa ko nangu mu may tël. Yow nga xamoon ni yow la doon tël, man ma nangu mu may tël kay, loolu mooy déggoo, yéen a bokk groupe. Même groupe la. Waxal rek, man de bu ma amoon sama yëf moom, boo xasee tël keneen doo ba ma xam ko doo ma tël. Mais nga xam ni kii kee la doon tël, nga nangu mu lay tël. Waxa rek, lenn moom naa la ko wax.
Mooy.
Gis nga balu entraînement. Gis nga jigéen bu fi repp ba gars yi def la balu entraînement. Bis bu mat su jotee bal bu bees la ñuy jëli. Duñ la footballé. Dégg nga ma wala déggoo?
Dégg naa la.
Balu entraînement duñ ko footballé final. Way jigéen bu baax la ñuy dem takki. Bu la jëkkër téyee nag, lu la neex nga dugg ci.
Dëgg la.
Waxa rek. Am na ñoo xam ne seen conscience moo xaru. Xoola média bi dañoo war a xool ñu seen conscience xaru, ñu ber leen nee ba ñu wax seen wax.
Ok.
Xoola ah, jigéen baatam mu yëkkati ko ci kaw rek awra la. Waxuma la ak muy wax luñ ko def. Ba pare nee nañ yonent bi nee na boo fekk boo bëggee xam ku nga xam ne ëllëg day dem ci sofaan ba mooy safara.
Waaw.
Fekkal ko xam ne lu mu defante góoram ñëw nettali ko. Wala ko xam ne lu mu defanteeg jigéenam ñëw nettali ko ci penc mi. Boo demee nag ba yow liñ lay def, ah, ngay ñëw di ko nettali ci penc mii. Ah, man de buñ ma nee yeewal nit ñi ak xar yi, fa ma yeew xar yi laa la yeew.
Jàpp sa ñax.
Mais dama laa bëgg a wax ne la, wax naa la ne la, ñiy saaga nit ñi, demal nga xoolal ma leen ku ci am juróom-ñaari maam fii, wan ma ko, amu fi.
D'accord, Jimbori. Loolu am na solo bu baax.
Am na koo xam ne nii sawaay fii la nekk di saaga nit ñi rek. Waaw, wax dëgg Yàlla. Te xam nga gars yi ni ngi nekk fii naan doomu mayga la. Yaa ngi dégg, xam nga yooyu yeneen la quoi, comprendre nga lim la. Non, xam nga dafa am yoo xam ni Abdou Khoudia, nit normal ak ku juddoo cim réew am looy apporter, fekk say maam tamit di am, doo ko def. Mais daal ñaari jigéen ñooñ di xuloo, buñ fi dellusee, seeni nijaay doo ko fi indi.
D'accord. Lu ñu am.
Parce que xam bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Te am na loo xam ne sa nijaay moo koy réglé. Waaw, mais foo amul nijaay kay lu la neex defal.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, te ñii ñam-ñam yi yëpp mënuñu fi nekk président.
Waaw.
Mënuñu fi doon dara. Liñ fi doon rek la ñuy doona, mooy li ñuy wax nii. Waaw.
D'accord.
Waaw, man nag lu may wax mooy, waroo jël sa bopp def ko lu kenn xamul.
Waaw.
Kuur yi bëri. Jugul dugub bu yàggee cox génn. Du dëgg. Waaw, comme ñoom dañ leen di kuure rek. Waaw, baax na, amul problème. Dañ dékku kuur yi rek. Loolu la rek.
Ba pare naan sa dossier ngi sama loxo. Dossier boobu dafa am fii, koo fi gis dossier mi ngi si loxo. Wax dëgg Yàlla, waaw. Ay dossier nag dafa am dossier yu ñuy dossier. Saa buñ déggee dossier mooy lu ñu mën a liir nit dégg ko, mais li nga xam ne waroo ko liir nit dégg ko koy du dossier.
Wax dëgg fa Yàlla.
Da nga koy déposé, waxal rek.
D'accord.
Waaw, loolu la rek.
Jiboori, li ñu amoon ci minute jeex na, tàggatool.
Waaw.
D'accord.
Waaw, non Yàlla.